Bismillah, lii tas parti politique yi day war nañ koo xam de, parti yëpp tas na. Le Quotidien yéene kaa ne diggante Serigne Mansour Sy day, njiital Moustarchidine wal Moustarchidaty, waaw, ak professeur Issa Sall day, waaw, mbir ma xeeñatul neex de, déedéet, parce que professeur Issa Sall day, waaw, nekkatul coordonnateur PUR. Yaajum wala maajum ma ne looloo am dogal ba wàcc na. Dama ne la yat wa wàcc na ca kawam laa la wax. Taxawal nag benn directoire boo xam ne day ci congrès samedi bi lée lañ ko taxawal. Ñetti ci ay doomu aadama kay ñoo fa ne, nee ma ñetti Cheikh, Cheikh Ahmed Tidiane Sarr, Cheikh Tidiane Sarr, Cheikh Tidiane Ndiaye. Le Quotidien yéene kaa ne dama ne la ca congrès ba day la ñu ko dogal. Serigne Moustapha Sy day daal dina ñuy dëggal ne mooy président parti ba. Enquête yéene kaa ne jamonoy Cheikh yi la, ñetti Cheikh, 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 Cheikh. Yéene kaay ma jama jàngi ne en tout cas professeur Issa Sall day, waaw, dialogue politique bee ko sànq de, maa la ko wax, parce que Serigne Moustapha Sy ci Laylatul Qadr ba day, waaw, ca la xamle woon ne gis naa Issa Sall ca dialogue politique bale national ba, waaye nag jàppale ne dem na fa ci lu dul sama ndigal. Sur Quotidien ak Critique yéene kaay ne en tout cas fatwa ga day wàcc na, jóge ca Serigne Moustapha Sy dal ca kaw Issa Sall. Moom Issa Sall moomee daaneel nañ ko dee ca bopp parti ba. Source aané nekkatul secrétaire général ba dee, déedéet, waaye Issa Sall day day dem ci jihaad xeex ak Serigne Moustapha Sy ak mouvement religieux bi, parce que professeur Issa Sall nee na gis nga PUR parti politique la, nekkul ab mouvement religieux. Man Issa may secrétaire général bi ba léegi ni la cey PUR yëngu na, PDS tamit yëngu na de. Ubbil Tribune yéene kaay ne ñu ñi nga xam ne maanaam ñoom ñoo fa indi fipp ko day, waaw, gaañaa ngi leen di buux ngir ñu jóge fa génn ca parti ba, ndaxte waa mel di kuréel gi njaboote élèves ak étudiants yi, waaw, ak waa UJTL, xale PDS, waaw, ñoom daal jàpp nañ ne Omar Sarr ak ñamu àndal ni lée nekkatuñ léegi ay militant Parti démocratique sénégalais. Eh way Samba, waaw, Le Quotidien yéene kaay ne waa UJTL ak waa mel day, waaw, ñoom daal la ñuy sàkku nag mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy fipp ci biir parti bi day nañ leen dàq ca biti. Eh way Samba, 24 heures yéene kaay ne nees def nag ba parti bi daal ay xale daal di koy yor. Maître Abdoulaye Wade day gaa ñaa ngi koy bëgg de, mi ngi dund ay j'aime de, ay like. Daanaka fédération yi waxagum yëpp Abdoulaye Wade la ñu àndal. Waa Sédhiou Abdoulaye Wade la ñu àndal, Bounkiling Abdoulaye Wade la ñu àndal, Goudomp Abdoulaye Wade la ñu àndal, Ndar Géej Abdoulaye Wade la ñu àndal, Maroc Abdoulaye Wade la ñu àndal, Gabon Abdoulaye Wade la ñu àndal, Tivaouane Abdoulaye Wade la ñu àndal, Mali Abdoulaye Wade la ñu àndal, Côte d'Ivoire Abdoulaye Wade la ñu àndal, Kaffrine Abdoulaye Wade la ñu àndal. Réew mi quotidien ne déet, Kaffrine kay, waaw, nee nañ ko jiite woon kon fédération ba day départemental ba Babacar Gaye, waaw, dàq nañ ko. Dama ne la waa Kaffrine nee nañ dàq nañu Babacar Gaye, génnee nañ ko ca PDS ko gaye ca jamono jooje dialogue politique ba gaañaa nga ca laas ne. En tout cas Famara Ibrahima Sagna day, waaw, merloo na général ñaa de, maar day taal, maar day taal, général bee jiite section politique ba de, ndax général bi day, waaw, day bind ay lettre Famara Ibrahima Sagna te waa ji du ko tontu. Enquête yéene kaay ne en tout cas élection mairie yi day locale yi, waaw, daal dinañ koy aj léegi, leer na. Aly Ngouille Ndiaye day, waaw, dëggal na ne élection yooyu mën da am 1er décembre bii di ñëw, déedéet, parce que parti politique yi seen bopp laa lay wax ni d'accord nañ ca aj ga. Yéene kaay gi ne nees def nag ba guuta politique bi nga xam ne kon moom la réew mi nekk di jafe-jafe yi lée ñu daal di koy génn, waaw, gouvernement bu yaatoo yaat woo xam ni kon waa gouvernement bi, waa Kër Macky ak opposition bi danañ ca bokk. Waaw, bale ba dee lii la ñuy togg, waaye mbir ma nag daa bloqué. La tax daal ba mbir ma bloqué day, waaw, mooy opposition bi ci boppam kon ñoo amul benn kuréel goo xam ne ñoom ñëpp ñoo fa nekk ndoo laa la wax, amul, maa la ko wax. Ba noppi tamit amuñu am kilifa goo xam ne ku dëgër këcc la, benn personnalité forte bu mel ni Amath Dansokho te jamono, waaw, te Abdoulaye Wade ak Karim Wade mi lée ñoom it ñu ngi laam-laamee ne bañ leen ko waxee dañ na bëgguñu, d'accord ñu ci gouvernement élargi tey te d'accord ñu ci ëllëg. Eh waay Samba, guerre daal day sab mondial. Ñu ne déet ni waaye gis nga diggante réew mi bu Idrissa Seck ak PDS bu Abdoulaye Wade, waaw, guerre bu métti la ñu nekk laa la wax, ndax kan mooy jiite opposition bi? Exclusive yéene kaa ne en tout cas ak yelleefu doomu aadama yi ni ñu leen di footballé fii ci biir réew mi, waaw, yorinu jaay doole, jimboori, dictature ak yorin gu doy waar, waaw, ñi nga xam ne politique gu ñu dey a politique yi, waaw, jàmmaarloo nañu ak Macky Sall de, parce que Mamadou Sow mi la nee na gis nga grâce nit nekk ci kaso, président baal ko, waaw, mais loolu nekkul yelawaan, du cadeau bu ñuy maye. Docteur Babacar Diop nee na Khalifa Sall ci kaso bi de 900 ci ay fan yoo xam ni dara nekku ci yoon, 900 jours d'injustice. Ay waay, ay waay, ji ne Seybani Sougou, waaw, nee na président conseil constitutionnel bi lée nekk bi mu fa nekk nii du yoon, il est dans l'illégalité, moom Pape Oumar Sakho, parce que Pape Oumar Sakho mi lée tabuñu ko woon ngir mu nekk président conseil constitutionnel de, déedéet, dañ ko faate parce que daa wuutu kon kii di dem si yàlla Cheikh Tidiane Diakhaté. 2016 la pare woon te ba léegi Sakho nga fa. Mame Biram Wàcc, waaw, ci exclusive yéene kaay nee na gis nga président waroo yor xelu mala quoi, bopp mala, te président waroo tamit soxor. Un président ne doit être ni bête ni méchant. Dakar Times ne en tout cas Amadou Hott day demul dikul. Dama ne la ministre de l'économie bi daa réer, demul dikul bi mu fi toogee ak léegi laa la wax. Le Soleil yéene kaay ne nees def na kon ba sakanal kon dépense bi ci téléphone bi day Macky Sall, waaw, la mu waxoon def na ko. Dama ne la niki démb ligne yëpp dagg nañ leen laa la wax. Maar day taal, la ilaha illallah, seen facture bee seeroon na diggante 20 milliards jàpp 30 milliards, la ilaha illallah. Te gis na fi ak 2 semaine, waaw, téléphone fixe baa cay topp. Bu ca Macky Sall jugee dana jublu ca internet ba, jublu ca ndox ma.
Courant ba ak essence bi muy joxe. Libération yéene kaay ne en tout cas day li nguuru Sénégal gi signé muy APIX ak société turque bi social yi. Waaw, kayit gi weddi Ousmane Sonko ngi ni leen directeur fa ne contrat bi dox kon ci diggante nguuru Sénégal gi ak waa Turquie. Waaw, Ousmane Sonko lay wax ne leen luy dakk te du fay laa la wax. Njiital Pastef xamal na nguur gi ne leen bàyyi leen seen yëfu wëy wii ngeen di def wàllum banditisme d'état, parce que nag lu tolloo 15 million ci ay sénégalais mënuñoo dëkk ñu leen di nax rek ilaa yomi din, di leen nax rek ilaa yomi din laa la wax. Ousmane Sonko ne waaye 500,000 ci ay jeunes buñ génnoon ci mbedd mi, 500 000 jeunes, waaw, problème bi réglé wu na yàgg na. Mamadou Sy Albert ci tribune yéene kaay, waaw, nee na gis nga Ousmane Sonko xeex bi nga xam ne kon mi ngi koy xeex ndax bëgg réewam day cette guerre républicaine, waaw, Sonko du ci ñàkk dara. Critique yéene kaay ne tey sosé day, waaw, 100 million moo ko war a génnee ca kaso ba de, moo tax organiser nañ ko téléthon ca Sen TV. Ubbil tribune yéene kaay nañu 15 million dajale nañ ko laa lay wax nii ci samedi bii rek, te am na lu tolloo 31 ci ay millions yoo xam ne day diggée nañ ko, boo boolee lépp mu jox la 46 million, 46 millions li ñu dajaleeg li ñu diggee. Réew mi quotidien ne en tout cas tam xarit yi day, waaw, léegi jàpp nañ ko altine ji di ñëw la du 9 fan ci weeru septembre bi cay tam xarit ya carey. Gis nga Touré Touré yi, Jaxate Jaxate yi ak faaleen yi buñ topp cere ji moo ba fàtte pétrole bi, parce que suul gaz moom du ko teree xeeñ. Boo paree mën a la tëjal.